Cheikh Omar Diagne lu mu joteeg yéen? Yéen da ngeen a am coow ci seen biir, xam ni yéen da ngeen a am coow ci seen biir, ngeen bañ sénégalais yi wax ci, ngeen jug attaqué Cheikh Omar Diagne. Dëgg la.
Naby Vision.
Yoonu murit dafa am coow ci seen biir. Coow li mooy lan? Mbiru lettre bi nga xam ni bind ngeen ko di demander gouvernement bu Sénégal tey fu ngeen dalal seeni gan. Coow li loolu la woon. Sëñ Bass Abdul Xaadir génnul ni man maay porte-parole yoonu murit, sëñ Muntaxa lépp lu mu bëgg man la koy wax, lépp lu ñuy lijjanteeg état man maa koy dox. Si sëñ Bass Abdou Khadre waxul loolu, Sénégal yépp di ko dégg. Mu ne lettre bi binduma ko, binduluwuma ko. Mais yéen kan ngeen waroon a attaqué? Xawma sëñ Seexuna Mbàkke moom mu génn tey ni moom moo def lettre bi commission nangam ak nangam. Yéen bu fekkee am ngeen ku ngeen di attaqué, kooku ngeen war a attaqué ni ko yoonu murit kat bul ko yablu. Sëñ Tuubaa di sa maam kat wurul mën a tax ngay def loo xam ni nit mën na cee jaar yépp yoon wi. Yéen kooku ngeen waroon a arrêté, kooku ngeen waroon a toog ak moom, waxtaan ak moom, dànkaafu ko bu dee am ngeen lenn lu leen naqari.
Naby Vision.
Loolu ngeen waroon a def. Lan moo tax tey ngeen dem yanu Cheikh Omar Diagne andi ko? Après bi loolu amee, benn ndaje moo amoon, Cheikh Omar Diagne di fa wax, daan ni ko ñun Sénégal dañoo am ay borom xam-xam, cité Serigne Touba, cité Seydi Hadji Malick, cité Baye Niass, cité Cheikh Omar Foutiyou Tall, daa di cité Cheikh Anta Diop, daan ni ñii ay borom xam-xam lan, mais seen xam-xam yooyu li ñu bind noonu war nañ cee am ay amélioration, parce que doomu aadama day juum. Dëgg la. Yonent bi da daan wax, saxaaba yi jug ni ko yaa Rasulullah, li nga wax sa xalaati bopp la wala ci Yàlla sunu borom la jóge? Mag ñi kan ngeen fi mën a taxaw ni kii Yàllaa ko doon wax yu Jibril da doon ñëw di wax ak moom? Ay caaxaan baaxul, ay tappale baaxul. Bu ngeen gisee nag ñi ci baree bari dañ may woo, booy Malika, Yàlla dafa def ma sopp la, Yàlla dafa def ma bëgg la, man bu ma sañoon ngay live te doo li tax may saaga xam naa ko, parce que askan wi ma ko séqal la, ñi may waxal la, du ngeen ay nit, buggu leen dëgg, buggu leen dëgg, buggu leen dëgg. Yàlla yitteelu leen, yonent bi yitteelu leen.
Naby Vision.
Ay sëriñ yoo xam ne tey ci yonent bi lañu jokk, jaar ci yoon wi nga xam ne tey Yàlla moom la traceel yonent bi, ñoom ñu jaar sa, yéen ngeen taxaw ni yoon woowu sëriñ si jaaroon du ngeen fa jaar. Ñall wii ngeen jaar, fii ngeen yii ngeen nekk, sëriñ si dañ fee nekkoon. Ah, fii la sëñ Modou Kara taxaw ni Sëriñ Touba mooy Yàlla mi bind jaam ñi, da leen a metti. Ah, Abdoulaye Diop Bichri toog na fii ni Serigne Saliou Mbacke mooy Yàlla mi bind jaam yi, mettiwu leen. Ah, Ahmed Khalifa Niass taxaw na fi ni diine ji jógewul ci yonent bi, diine ji mu ngi jóge ci tubaab yi, naqariwu leen. Ah, xale bu ndaw bi ma fi mujj di saaga toog na yonent bi nga xam ne tey ci la Serigne Touba jeexoon, Seydi Hadji Malick jeex ci, seexal islam jeex ci, seexul cene ba sunu mag ñu baax ñëpp jeex ci yonent bi. Xale bu ndaw toog na cib seesam ni barki démb rek la yonent bi jóge fii, fii la toog. Yéen ñëpp ngeen di ko dégg, amul ko mu naqari. Mais Cheikh Omar Diagne moom bu nee Serigne Touba li mu bind, Seydi Hadji Malick li mu bind, Cheikh Anta Diop li mu bind, Cheikhul Islam li mu bind, war nañ cee toog tey jii indi ci ay amélioration, yéen ñëpp ngeen di tëbaka dal. Loolu dëgg la. Mais li ngeen waroon a poser question, ban amélioration la Cheikh Omar Diagne di wax? Man jàpp naa man ak man dégg-dégg bi ma dégg Cheikh Omar Diagne te Yàlla dongu tax sunu jikko yi ni mu mel ñu amélioré ko ak téere yi mag ñi bind, ndax méngoo na.
Naby Vision.
Méngale leen seen jikko yi ak li ñuy wax ne mag ñi loolu lañ bind, ndax méngoo na. Ku ne di tëbaka dal, kenn ku ci nekk say privilège ci bopp moom moo la ñor. Looloo am ci dëkk bi. Gis naa ay patriotes yu bari te yoo xam ne dañoo taxawoon démb tey lu ne ngeen wax ko sëriñ si, sëriñ si dañ leen a seetaan, dañoo ànd ak Macky Sall nangam nangam kërëng kërëng. Tey yéen a àndaat ak sëriñ soosi di ñu saaga di saaga seen bopp. Gis naa ci ay boy yu bari pendant ce temps ay problème mu ngi fi. Ñetti personnes yooyu ngeen dégg tey ñu naan signature premier ministre ñoom ñoo ko sàcc. Pourtant Baye Mbaye mi ngeen di dégg Cheikh Bara Ndiaye di ko tudd, ñu naan mooy bras droit Cheikh Bara Ndiaye. Yéen patriotes yi kenn waxu ci, te loolu c'est un scandale boo xam ne tey jii maanaam mënoon naa daaneel gouvernement bi. Lu toll ni signature premier ministre ñu sàcc ko, falsifié ko, di wër ci ay réew naan Ministre moo leen yónnee. Ah, te yéen patriote yéen yépp la leer, dégguma kenn di ci débat. Fan ngeen ko teg? Ay caaxaan baaxul. Li ma wax ci sama dernier live rek, daanaka man sax gëj na maa def live.
Naby Vision.
Li ma wax ci sama dernier live bi, daanaka sax dama ko def semaine bi muy actualité. Am leen dignité. Am nañu ci baree baree bari problème mu Baye Mbaye Ndiaye bii nga xam ne mooy jarbaatu Cheikh Bara Ndiaye, nga xam ne bokk na ci ñetti personnes yi, ñaari personnes ak moom muy ñett ñi nga xam ne ñoo doon sàcc signature Ousmane Sonko. Ay ñoom làmme ñu daaroog, ay ñoom Mame Thierno, ay ñoom Saliou Diouf xel ko mag, yéen ñëpp ko xam, mais kenn du ci wax parce que wayaan gi ngeen nekkee ci xeex bi la. Da ngeen di xeex di wayaan, ku ci daaneel sa place nga ñëw taxaw sénégalais yi sama place nanga yoru leen jikkoy góor, ay wayaankat ngeen. Ñun dañuy xeex pour changer système bi nga xam ne tey moo nërmel Sénégal, système bi nga xam ne moo tax mënuñoo tàqalikook inondation, système bi nga xam ne moo tax mënuñoo tàqalikook dundu gu seer. Système boobu la ñuy daaneel. Système boobu nag surtout Seydina Limaamu ngi ci, surtout Serigne Touba ngi ci, surtout Seydi Hadji Malick ci, surtout Seexul Islam ngi ci. Koo mag moo laal ci réew mi ab sëtam ngi ci système boobu. Bu dee ñooñu nag ñoo activé ay nit di tëbaka dal tax ku régler leen. Fii du ngeen fi dóor kenn, du ngeen fi toj këru kenn, du ngeen fi attaqué kenn. La woon woon ni na yéen ñi ma gis ñëpp ngeen taxaw di attaqué Cheikh Omar Diagne, ay politiciens ngeen.
Naby Vision.
Te bu ngeen jugee yéen ñi ma gis ñëpp ay Mbaye Guèye Sylla ak ay Ganda Messere rek, yéen ñi ma gis ñëpp ngeen taxaw di wax barke Alxuraan da ngeen a war Serigne Touba. Yéen a fi doon taxaw barki démb naan ab yar ab respect nangam nangam, ku ci jàkkaarloog Cheikh Omar Diagne naan ko ay xirdu nag ay lu ne ngeen tudde ko Cheikh Omar Diagne. Ah, Mbaye Guèye Sylla ñëw ay ximaar ak lu ne ngeen taxaw di ko wax, loolu ab yar la, loolu ngeen jàng ci Serigne Touba. Te bu ngeen jugee naan Serigne Touba mësta toppanteeg koo xam ne tey day defanteeg moom, yéen da ngeen a roy Serigne Touba. Lan ngeen jàng ci Serigne Touba? Ndax Serigne Touba da doon dàggasante? Ndax Serigne Touba ci xasidaam yi da ngeen cee gis tey nit tooñ ko, tey nit def ko lu ko naqari, Serigne Touba bind ci tey di ko joxar bi baaraam, di ko saaga, di ko wax lu ñaaw? Da ngeen koo jàng ci yenn xasida ngeen ko jàng? Cheikh Omar Diagne bu waxee li mu wax ci xam-xam ngeen koy tontu. Woo ko Cheikh Omar Diagne, li nga wax maanaam yow lan nga jàpp ne tey war nañ koo améliorer ci mbindum Serigne Touba? Lan nga jàpp ne mbindum Seydi Hadji Malick war nañ ko cee améliorer? Lan nga jàpp ne mbindum Cheikh Anta Diop war nañ ko cee améliorer? Foofu ngeen waroon a yóbbu débat bi. Débat bi foofu ngeen ko waroon a yóbbu, mais du ngeen ko wàcce ci terrain politique bi. Bu ngeen fi ñëwee fekkal fi ñu leen gën a yàqu, loolu na ngeen ko xam.
Naby Vision.
Ay jomaay bu dee am nga leen ci Serigne Touba, waaw Cheikh Omar Diagne nag jomaay wàcc, jomaay bu wàccee Cheikh Omar Diagne ñu Dakar ndayam laa la wax. Est-ce que leer na ci yéen? Parce que bu ko wàccee suba ngeen ñëw ni ko na Sonko wàcc, ginnaaw suba ngeen taxaw l'ensemble wu ni président dafiy jóge. Ay doomu xaraam ngeen. Ñun dëgg la ñuy xeex de, jomaay ak Sonko la ak yéen lan yemale. Réew mi ñu yitteel, ku nekk ci dëgg foo gestu nag gis ñu ñu taxaw. Seen wax yu ñaf ndeyam yi na ci jomaay wàcce Cheikh Omar Diagne. Nit bu waxee ci xam-xam tontu leen ko ci xam-xam. Cheikh Omar Diagne lan la ñii naan ay professeur Cheikh Omar Diagne, Modou Bousso Dieng ñëw naan ay docteur Modou Bousso Dieng. Yow docteur nga, docteur en lan, borom xam-xam nga. Cheikh Omar Diagne ci xam-xam la wax, bu ko saaga kay tontu ko ci xam-xam. Ah, ay Ababacar Mbuub gis naa leen ngeen di wax Cheikh Omar Diagne lan moo tax mu génn ànd sàmm jikko yi. Yow Ababacar Mbuub, Cheikh Omar Diagne lan moo tax mu génn ànd sàmm jikko yi? Lan moo tax? Katt leen seen waay, bu leen ma tax a wax lu ñaaw waay. Lan moo tax Cheikh Omar Diagne génn ànd sàmm jikko yi? Wax yi nga xam ni tax ñi bokk ci tariixa yi ñu ngi koy wax te ñemewu leen koo wax. Amul kenn ci yéen ku ñemee attaqué Sang Ndiaye. Sang Ndiaye fii la taxaw ne yàlla nit la, Ndiaye la sant. Amul kenn ku taxaw ci yéen ku mu naqari.
Naby Vision.
Kenn la naqariwul ci yéen.
Yéen mag ñi nan lañ mën a jëlee seen dund gépp jeexal ko ci Yàlla ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngeen taxaw tey jii nii maanaam bu ngeen ñuy jox ay exemple yonent bi lu ne ngeen wax ko, da daan sangoog sunu yaay di wëg, yonent bi da daan def lii, yonent bi sax daan na jàngale ak nit, maanaam ànd ak nit ni ko xaar ma fii dugg fee génn di def yi fi doomu aadama, lu ne ngeen jàngale ko. Mais bu ngeen ko jàngalee ci Serigne Touba wala Baye Niass wala Maam Limaamu wala Seexul Cene ba tey dëkk bi tàkk. Yéen du ngeen ay nitu dara, amu leen ab, amu leen, dundu leen islam. Loolu moom mooy dëgg. Ay caaxaan baaxul. Man képp ku naan Serigne Touba sa maam la wala ci yoonu murit nga nekk tey te la Serigne Touba tegu woon li ma jàng ci moom teguwoo ci ma saaga sa ndey. Loolu laa gëm. Duma nangu tey ngay wax ci Serigne Touba loo xam ne bokkut ak dundam. Lu tax ngeen di ko wax? Yéen ngeen taxaw ni Serigne Touba mës la soxla dara ci buur, mës ta yitteelu lenn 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 ci buur. Lan moo tax màggal di ñëw ngeen dem naan ay da ak ngeen taxaw posé ni màggal gi tey fii la ci dëkk bi? Lan moo tax Touba googu fexewu leen ba tabax fa ay immeuble Sophie? Président de la République ñëw na, ah daan ni tourisme religieux, daa di koy wax biir Touba, tourisme religieux daa di koy wax.
Naby Vision.
Heure bi waroon naa fekk ngeen am ay projet tey, am ay immeuble Sophie, taxawal ay dëkkuwaay yoo xam ne tey Touba maanaam day am benn tourisme bu religieux boo xam ne tey jii sama classe gi mën nañ faa ñëw jël fa ay appartement dugg fa xalwa ak leneen ak leneen ak leneen. Xoolal, nekk leen ay nit te bàyyi ay caaxaan. Li ngeen war a wax ci dëkk bi ngeen wax ko. Touba dafa bëri ay criminel, Touba dafa bëri ay sàcc, Touba dafa bëri ay malfaiteur. Loolooy dëgg. Ñu waaye sët seen Touba ñaata sët la am yoo xam ne ay sàcc lan? Ñaata sët la am yoo xam ne dañuy dem ci jabaru jàmbur yi? Du ngeen ñu dimbali. Ni mu amee sunu kër maam yi noonu la amee kër yépp la am. Waaye yow avant Serigne Touba am na sama benn mbokkum laayeen dañuy waxtaan ndeysaan, Malika la dëkk, mais tontuwuma. Comme ni may waxee ci communauté laayeen, doxalin yu ñaaw yi nga xam ne kilifa yi ngi fi toog ñu ngi koy def, doxalin mu nekk doxalin yoo xam ne Serigne Touba bu ñëwoon àndu ci, Seydina Limaamu àndu ci, Seydi Hadji Malick àndu ci, nga taxaw di ko wax, nit ñëw di jaay osé, di jaay làmmiñ wu saf, di ratatati naan ma waaw Seydina Limaamu mi ngay tudd ci sa laay fi nga war a bàyyi, Seydina Limaamu moo fi indi diine. Loolu nga mën a xam. Ma ne ko damaa bëgg nga leeral ma Seydina Limaamu baayam jan diine la doon dund.
Naby Vision.
Kaay wax ma Seydina Limaamu baayam jan diine la doon dund. Ah, Momar Anta Saly mi jër si mi jur Seexul Xadim, ah jan diine la doon jan ci jan diine la nekkoon. Yéen du ngeen bàyyi ay caaxaan. Ah, yéen da ngeen a tuutal Yàlla parce que jàpp ngeen ni ginnaaw Serigne Touba, ginnaaw Seydi Hadji Malick, góor Yàlla yu mel ni moom dootul am. Yàlla yor lu ëpp loolu lim leen defal ci ay teraanga, ngeen taxaw yor seen jikko yu bon yi, seen ngëm pas-pasu yéefar yi ngeen yor, bu ne sëñ diw ngeen di tëbaka dal. Ah, yàgg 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 di ngeen feeñ. Maam Thierno mi fi taxawoon tey jii naan waaw attaqué fi Akhenaton nag jijeeg ku ne mu kii la, da ngeen di saaga kilifa yi nangam nangam. Cheikh Omar Diagne du kilifa diine. Ah, man mii sax kilifa diine laa, man kilifa diine laa. Sama soxna bu amee benn masala bu muy laaj ci diine, kum koy laaj? Ah, man kilifa diine laa. Yéen seen kër yi du ay këru diine, du ngeen ay kilifa diine yéen. Ah, seen kër yi du kër diine yéen. Seen kër yi jàpp amu fa, julli amu fa, jàng alquran amu fa, tagg yonent bi amul ci seen kër yi. Seen kër yi du kër diine. Seen kër yi ay këru lan la? Ay këru yéefar la, ay këru ate la, këru lan la?
Naby Vision.
Ah, ay Moodu Baara Dolli yi ñooy taxaw. Moodu Baara Dolli doomi xaraam ji nga xam ne weeru koor lan ko jàpp ci jabaru jàmbur, moo taxaw tey di conférence de presse. Dama ne législatif yi ab député du ngeen ko am, katt leen seen ndey. Législatif yi di ñëw ab député du ngeen ko am ci réew mi. Seen manigance yi ngeen di def yépp xam nañ ko. Man nag li ma jaaxal Dof yi nga xam ne nee nañ patriote lan ci patriote yi, ay Maam Thierno ay Saliou xel ko mag ku ne ma gis leen yéen ngeen di tëbaka wax. Koo ci gis nag mu naan combat bi daju leen ci sarub ndayam. Patriote yee nekk ci diaspora bi chaque weer di leen mayub xaalis. Sarub ndayam defu leen ko ci xeex bi. Sarub ndayam defu leen ko ci xeex bi laa wax. Ñu ci baree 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 bari tey dem nañ ba benn instant tey ñu taxaw taxawaay boo xam ne lii leen doon séentu ëllëg. Waaw, xeex bi defu leen ci sarub ndayam. Yéen xeex bi ci seen biir kër yi la tàmbalee te mu ngeen fa ngeen bàyyi. Man nee naa leen, man li may xeex ci réew mi, Sonko ak Jomaay, xoolal essence gratuite ak ceeb gratuite ci réew mi, li may xeex ci réew mi looloo ci gën a yomb laa la wax. Système bii ñuy fi teg, teg ko ci ginnaaw Serigne Touba, teg ko ci ginnaaw Maam Limaamu, teg ko ci ginnaaw Seydi Hadji Malick, lépp la ñuy dajji katt ndayam sa àll ba, dara du ci dëgg. Serigne Touba dundutoon dund yii ngeen di dund, Seydi Hadji Malick dundutoon dund yii ngeen di dund, Seexul Islam dundutoon dund yii ngeen di dund. Faydu Baay Ñas kañ la am tëgg ak fecc? Kañ la fa am? Bi fa kalaasuk sang njaay doomu xaram gi duggee la.
Naby Vision.
Ah, Cheikh Omar Diagne na ko président dàq. Lan moo tax Mbàkke yu fay bi mu toogee ak sëñ Modou Kara moom mu toog naan bàmmeel boo fa duggee duñ la laaj man rabb ko, dañ lay laaj noo def ak ku tedd ke. Lan moo tax Serigne Mountakha néewu ko hee saxaj? Serigne Mountakha fii la taxaw ni Yàlla bu taxawoon, yonent bi taxaw, Serigne Touba taxaw, mu romb leen. Amul jullit bu mu naqari, amul jullit bu mu naqari. Du ngeen ay nitu dara. 86 personnes dee nañ ci réew mi, déggu leen ci kenn ko wax. Ñii dañoo dund diine, ñii toog taxaw di garder ay, ñii di ay gardien. Nee naa leen ab xaja leen gën. Sëriñ su bari ñu ngeen di gis fii ci dëkk bi, ab xaja leen gën, xaj xaja leen gën xaj. Parce que xaj di nga ko takk sa buntu kër, nit ñëw bëgg a dugg ci sa biir kër mu taxaw ni ko doo fi dugg. Ab xaja leen gën, maa ko wax. Ngeen di tëbaka dal fu ne ngeen fojj fojj fa. Yéen ñii di tëbaka dal yépp nekkoon ay Mbàkke Mbàkke, nekkoon ci régime Abdoulaye Wade, nekkoon ci régime Macky Sall, du ngeen cottu ndayam. Touba jafe-jafe yi ñaata at la fa am? Inondation Touba ñaata at? Te ren jii ñi màggal yépp nee nan màggalu ren gii nin satisfaire nit ñi ci ndox mi, inondation bi musu fee am. Ah, il faut que ngeen nekk ay nit yu honnête, bàyyi ay caaxaan, bàyyi ay tappale. Sénégal nag tant que àgguñu foo xam ne tey jii li ngay wax ci yoonu murit ñuy mer, moom ngay wax ci tiijaan yi murit yi di mer, nga koy wax ci laayeen yi murit yi di mer, nga koy wax ci waa kër Baay Ñas murit yi di mer, tant que àggu leen foofu, dund li ngeen di dund du diine. Serigne Touba loolu la jàngale, Seydi Hadji Malick loolu la jàngale, na ngeen yamale ñépp ay nitu Yàlla lan.
Naby Vision.
Serigne Touba bind na ni ku jàpp ci yoonu Abdul Xaadir Jeylaani ca Yàlla la la jëme, ku jàpp ci yoonu Seydi Hadji Malick sa Yàlla la la jëme, ku jàpp ci yoonu gaa yu baax yi ca Yàlla nga jëm. Am na ku ma fi dégg mu taxaw naan sëriñ ci keroog ban demee Ndar ñoom ñépp a wor diine, mennum Serigne Touba moo ñëw bind xul huwa allahu ahad al. Léegi yow kooku saagawul ñeneen ñi ci des, kenn du ci wax. Ah, Ahmed Khalifa Niass fii la génn ni diine jii ni amul menn maam mu xeex ci réew mi, maam mun fi exilé fi am, maam mun fi jàpp dóor ak maam mun fi tëj, yéen ñëpp a ko dégg. Te maam yi tax muy wax xam ngeen ko, kenn du ko kenn du tudd Ahmed Khalifa Niass, ndax lan? Khalifa Niass ay baayam. Mais booy Malika moom mi kenn xamul baayam moom bu ko waxee duutu ko waxati. Yooyu jeex na ci réew mi, jeex na ci réew mi. Alalu askan wi na si ñëpp jot. Diine ji ngeen bëgg a jël def ko yëfu famille, def ko ay individu, moo fi dul am. Li may xeex ci communauté Layène bi nga xam ne sama famille gépp ci lañ bokk, barki Seydina Mohamed, loolu lay xeex Ci waa kër Seydi Hadji Malick, loolu laay xeex ci waa kër Seexul Islam, loolu laay xeex ci waa kër Serigne Touba, parce que ñoom ñëpp laa yemale ci Yàlla sunu borom. Ñoom ñëpp sunuy kilifay diine lan, kenn koo ci topp dem ci Yàlla. Duma fekke mukk fu ñuy jële Sëñ Touba di ko dóor ci Seydi Hadji Malick, duma fekke fu ñuy jële Seydi Hadji Malick di ko dóor ci Maam Limaamu, duma fekke fu ñuy jële Maam Limaamu di ko dóor ci Baay Ñas, duma ko fekke ci àdduna. Yéen nag mën ngeen ko, mën ngeen di ko def parce que du ngeen ay nit. Kenn ku ci nekk jàpp nga ni ki nga gën, ki nga gëm moo gën ki ci des. Jàpp nga ni ki nga topp ci yoonu Yàlla moo gën ki ci des. Murit bi jàpp na ni Baye Niass a Tijaan bi jàpp, maanaam waa kër Baye Niass jàpp nañ ne tey Baye Niass a gën Seydi Hadji Malick, waa kër Seydi Hadji Malick jàpp ne tey Seydi Hadji Malick a gën Serigne Touba, waa kër Serigne Touba jàpp ni Serigne Touba gën ñëpp, waa kër Maam Limaam ku ne la nga jàpp loolu du diine. Wastasimoo bi hamdillahi jamihan wala tafarraxoo, nan jàpp ji buumu Yàlla gi muy yoonu siraatal mustaqim. Loolu moom mooy dëgg. Ku leen ko wax wax na leen dëgg, ku leen ko wax nax na leen.
Naby Vision.
Waaw, te yii ñuy dund nag buñ ci dee dund ba dee te soppeekuwunu tey, buñ waxee Serigne Touba lu ñaaw, murit bi lim koy jaral, buñ ko waxee Seydi Hadji Malick mu jaral ko lu ëpp loolu, tant que àgguñu foofu amuñu benn cër ci kanamu Yàlla sunu borom. Waaw, parce que Serigne Touba wàlliwu Yàlla wu liggéey ba wàcc ci tool bi la, Seydi Hadji Malick wàlliwu Yàlla wu liggéey ba wàcc ci tool bi la, mag moo ci laal. Man nag du ma nangu kenn ku laqatu seen ginnaaw di wax sa waxu doomu xaram ma bale ci Modou Karaak, Mansour Sy Djamil ak Ahmed Khalifa Niass ak Mamadou Lamine porte parole Laayeen yaak Bass Abdou Khadre, ñëpp laa ci yamale. Yoonu sëriñ sunu mag ñu baax ñii, ku ci bëtt aw ñal ma toj sa cottu nday. Kooku rikkilew ma ci, rikkilew ma ci. Seen kër yi bopp bu ngeen ko buggee, seen privilège yi bopp bu ngeen ko buggee, fen leen seen feni bopp. Ku ci fen sa feni bopp ñu xam ne yii say fena. Comme bu ngeen ko fenee teg ko ci sunu mag ñi nin koy xamee, ku ci fen sa feni noonu lañ koy xamee, mais seen feni bopp lijjantiwuñ ko. Mais sunu mag ñi bu ngeen ciy fen ñu ciy am responsabilité. Duma ko dégg ëllëg Yàlla di ma laaj booy Malika bi nga déggee nangam tamu wóor na la du dëgg sa xel sa xol, lan moo tax weddi woo ko, lu tax jugoo? Da ngeen ma ko yéen ñii da ngeen maa jaral sama bàmmeel, yéen doomu xaraam yi, imbécile yi, yéen ñi, yéen ñii dinaa leen jëndee, yéen dinaa leen jëndee lenn lu baax yéen. Non, yéen du ngeen ay nit. Maslaaw kenn laa ci maslaalul, du ma maslaa ak yéen. Man dundu sénégalais yooyu nekkuma ci, nekkuma ci dund yooyu, dund naa féq yooyu, duma ko def jamais, daray àdduna jaraluma ko. Yéen a yàq dëkk bi. Am na taxawaay bu ngeen doon am, ñii ndaw ñu mel, xoolal de li gën a dee yéen site internet yi, aka neexoon ngeen am benn slogan, te slogan boobu jooy naa ko jooyee jooy ba tàyyi, même ñi nekk Malika yor ay plateforme sax wax naa leen ko, nee naa leen def leen micro territorial, ngeen laaj jeunes yi seen diine, laaj leen jeunes yi ab néew nun koy sange. Xunut mënuñoo jàng xunut, xamuñu faratay jàpp, mënuñoo sangu farata. Man Brésil gii ñaata nit laa fi jàngal sangu janaaba, ñaata nit laa fi jàngal lu ñuy sangeeb néew.
Naby Vision.
Lu baree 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 bari ci ponku islam yi laa la wax, billahi wal kitaabi. Def leen micro territoire, def leen micro territoire laax ngeen xool. Koo ci gis mu ngay tudd Maodo, koo ci gis mu ngay tudd Serigne Touba, tous xamuñu ko ci diine. Ay paa ak ay meer ngay gis. Booy julli looy wax, am na ci paa boo xam ne moom dane man moom bu may julli damay kàbbar rek naan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar ci xolam daal, ba xolam sedd rek mu rukkoo. Te kooko am na jabar ami doom, kooko daa xam sangu farata. Yéen musibaa leen dal, musibaa leen dal. Julli ji àjjuma balaa nga koo def dangaa war a sangu janaaba, janaabay àjjuma. Musibaa leen dal, xamu leen diine. Parce que discours sëriñ si nin tojee xasida yi ci tojin boo xam ne tey jii bokkut ak la jubluwaayu mag ñi, loolu loo leen sànk moo leen alak. Bu ngeen di dee di dem safara, te yéenoo ma ko kenn ci yéen. Mais soppi leen seen doxalin, soppi leen seen taxawaay, soppi leen nekkin bi ngeen nekke, du dëgg du yoon. Ñu bari ci jeunesse bi jànguñu, xamuñu dara. Parce que moo tax tey jii Sénégal ni mu mel mel ko.
Parce que bu ngeen demee ba mbàkk yu fay taxaw naan buñ la dugalee ci bàmmeel duñ la laaj man rabb ko, duñ la laaj kuy sa diine, duñ la laaj kuy sa yonent, duñ la laaj sa téere maa kitaabu ko, duñ la laaj loolu lépp. Dañ lay laaj noo def ak Serigne Touba. Gone yi di wut daka dal laa ni ca musiba am na, musiba am na, musiba am na.
Naby Vision.
Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp.